Yonent bi ba ca des. Hadis yi, c'est un affront au prophète, weddi yonent bi la, parce que yonent bi moo toog ne bu leen bind sama benn wax, tere ko, tereeti ko, tereeti ko ba ñëpp xam ko. Dama ne nit ñi pendant 750 gannaaw yonent bi, hadis yi amul dara, am ci benn benn musu ci am ci booba jamono. Waaw, kon lañ nekkoon xanaa kon loolu wérul. Maanaam bu ñu fi dindi woon yooyu tey, kon dañuy dellu ci la yonent bi nekkoon ak i gaayam, du dëgg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci sunu ñeenteelu jotaay ci wax yi nga xam ne mi ngi jógee ci ku ñuy wax Ahmed Khalifa Niass, jëme ko nag ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy wax ju ñaaw, wax joo xam ne xam-xamewul, wax joo xam ne ay caaxaani neen moom moo ci nekk, ak tuumaal ñi nga xam ne ñoo liggéeyal jullit ñépp lu aju ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu nga xam ne du liggéeyu kenn, liggéeyu mbooloo la. Mu dalee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi yonent bi nekkee la liggéey boobu tàmbali woon. Saxaaba yi jiitu ci, mooy di toxalal ñi ñëwugul, di toxalal ñi nga xam ne fekkewuñ yonent bi la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax yu wér. Loolu nag ku la ko defal, cant ak ngërëm nga ko ameel, ndax moo fexe ba nga jot la jóge ci sa sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Ne bu loolu amul woon, ñun buñ ñëwee ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi lan la waxoon, benn waaye ne ah ñun de jotuñu ko jël de. Léegi su boobaa kay jariñu rek mooy ka fekke woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent moo digle woon ne ku teew di dégg ne jotal ka teewul, kookaat jotal keneen ka moo ko teewal. Waaw, loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abbas way ko ci wolofal, maanaam fal yuballighi shahidul ghaiba, maanaam koo xam ne dafa teew fekk sama wax yii, na fexe ba jotal ko koo xam ne teewul ci jotaay bii may waxee lii, ngir mu xam ne wax naa nangam ci bis sàngam ci barab sàngam. Loolu nag ña fexe bañ jot ci message yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu ñooy suñuy kilifa, ñooñu amel nañ leen njukkal gu rëy, amel nañ leen ay ñaan. Képp ku leen di xarab itam ak di néewal doole seenub liggéey ak di leen saboote ak di leen tegi baat, wareef la ci ñun ñu dal sa kaw, wareef la ci ñun ñu leeral say caaxaan, wareef la ci ñun ñu xamal ñépp ne yow li ngay wax jàngoo ci dara, amoo ci benn xam-xam. Waaw, maa lahum bihi min ilmin illa ittibaa zanni. Waaw, amuñ ci benn xam-xam lu dul ay defe, ay yaakaar naa, ay xalaat naa rek. Waaw, wa inna zanna la yugni min alxaqi shay'an. Dëgg-dëgg Ahmed Khalifa dafa yab jullit ñépp, daf leen a yab, di leen saboote ak di saboote seen diine ji. Ne bu loolu amul woon, su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem dafay bàyyi ñaari mbir, daal ne ñaari mbir yi feeg yéen a ngi ci jàpp doo leen réeroog man, doo leen dëng ba abadan, mooy téere bi Yàlla ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñaari tànk yooyu la diine di doxee, kenn ñëw daati saaga benn tànk bi, mooy màbbal na diine ji yépp. Waaw, màbbal na yépp. Moom nag day wax di weddi boppam. Su fekkee ne da nga ne xadis yépp ñi ko indi ay fenkat lañu, ya nekk ci xadis yépp ay fen la, loolu noonu la ko waxee woon ca Walfadjri. Léegi kooku ku mel noonu ku wax loolu, yow waroo wax benn xadis, waratoo wax benn xadis, ndax loo wax rek fen la. Xadis boo wax rek fen la, ndax yaa waxoon démb ne xadis yi ñooñu li ñu indi lépp ay fen la.
Kon foofu boo ci jëlee benn xadis nga nettali ko rek, dafa mel ne da ngay nettali ay fen. Moom ci jotaay bi ñaari mbir rek laa ciy leeral. Wax ji mu wax ne di bind xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu wor yonente bi la, mooy ndigalu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moo toog daan ne bu leen bind sama benn wax. Man maa ngi koy laaj nag nettali boobu fan la ko jële moom. Moom fekkewul yonent bi. Boo toppee aw askanam mën nga cee lim 100 nit, ka ko jur, kooku ka ko jur, kooku ka ko jur, kooku ka ko jur, di dem di dem te kenn du ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom nettali boobu mu nettali ne yonent bi da ko doon tere, fan la ko xame moom? Fan la xamee nettali boobu? Ak kan moo ko wax ne yonent bi da doon tere ku bind ay waxam? Yonent da ko doon tere, kan moo ko wax? Fan la ko gisee? Faaw mu dellu ñim saaga woon mu dëggal seeni wax pour mën faa jël dara, sinon rek dara du baax. Yaa waxoon ne Buxaari ak Muslim ak Daawuda ak Ibnu Maaja ak yooyu yëpp ay fenkat lañ, mais yow lii nga wax ne yonent moo ko tere, mais ñoom ñoo ko nettali. Léegi nooy def yow? Yaa waxoon ne ay fenkat lañ, te yaa nettali ne yonent daf daan tere kuy bind ay waxam. Yonent da daan tere kuy bind ay waxam. Information boobu jógewul ci alxuraan, jógewul fenn fu dul ci téere yi nga waxoon ne ñoom ay fenkat lañ te lañ bind ay fen la. Léegi nan nga xasa def yow? Noo bëgg a def? Te loolu nga wax noonu dëgg la. Li tax ñu ne dëgg la ñun mooy gaa yi ñoo ko nettali te dañ koo topp ba càllala ga wér, boroom xam-xam yi wéral ko, moo tax ñun ñu ne dëgg la, xadis bu wér la. Ndax lan? Mi ngi ci saxiixu Muslim. Waaye yow mi nga xam ne gëmoo Muslim, gëmoo Buxaari, gëmoo Ibn Maaja, nee nga ñoo ñëpp ay fenkat lañ, fooy jële xabaar bii yow fan la jóge? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow dëggal nga ne daana tere na ku ko bind, tere googu wér na. Waaw, même yoon woowu nga jaar ba dëggal, foofu ngay jaaraat par force pour dëggalaat saxal gu yonent saxal ñuy bind ay waxam. Ndax ñaari version, ñaari kii yépp ñoo am. Tere gi am na, maanaam ndigal gi itam am na. Te ñaar yépp ay xadis rek, mënoo weddi bii weddi tere gi, wala nga dëggal tere gi di weddi ndigal gi. Ndax ñaar yépp fi ngay jaar ba mën koo wéral benn yoon wi la, yoonu topp isnaad bi, yoonu topp mat na xadis bi di ko wéral. Te yow comme xamoo ci dara mënoo koo def, c'est-à-dire da ngay sukkandiku ci borom xam-xam yi li ñu wax ci xadis bi. Borom xam-xam yi nag wéral nañ ñaari version yépp. Mu des beneen liggéey nag, mooy ñaari version yonent digle na tere na, nan la ñuy boole loolu. Loolu itam beneen xam-xam boo xam ne sa xam-xam àggu ca, mënoo koo def. Loolu da ngay bàyyi borom xam-xam yi ñoom itam ñu wax ca ne tere gi ak ndigal gi niñ ko mën a boole mooy nii ak nii ak nii ak nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis yu bari yoo xam ne dafay wax ne bu leen bind loo xam ne maa ko wax lu dul alxuraan, bu leen ko bind. Bind gi waxul toxal de, waxul bu leen nettali, waxul bu leen nangam, bu leen bind lu dul alxuraan. Laa taktubu anni shay'an siwa alquran, wala laa taktubu anni fa man kataba anni gayra alqurani falyamxuhu. Dégg nga, ak ay kii yu bëree bëree bëri, wa man kataba anni gayra alqurani falyamxuhu. Daan ne xaddisu anni, xaddisu anni, dee leen nettali. Bind bi tere na ko.
Waaye ne nag nañ koy toxal, li muy wax nañ koy toxal di ko nettali gémmiñ ak gémmiñ, waaye buñ ko bind. Lan la saxal ne nañ ko bind mooy alquran, li nga xam ne ay aaya alquran nañ koy bind, waaye li muy wax tam ay xadis buñ koy bind nañ koy nettali noonu rek, nañ koy nettali di ko jokkalante ci gémmiñ, waaye buñ ko bind. Fala boroom xam-xam yi jëlee nag ne dafa bëgg alquran rek sax nekk lañ bind ñu tuddee ko alquran, lañ bindul mu tudd xadis, ndax ñaar yépp ci benn gémmiñ rek lay génnee te bokkuñu. Loolu wax na ko ku ñu wax Abu Saidin al-Xudri, moom moo ko solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Saïd al-Xudri moom moo ko solo. Kooku nag boo demee ci Saxiix Muslim, Muslim moo ko nettali, diw nettali na ma, diw nettali na ko, diw nettali na ko, Abu Saïd nettali na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Waaw Ahmed, xadis yi nga weddi yépp nag nii la demee, lu tax nga dëggal bii mooma ci jaaxal. Te xadis bi tamit du mutawaatir, du ay mboolooy mbooloo, xadisu ahad la rek. Lu tax nga mën koo gëm? Du moom rek moo nettali, Abu Hurayra itam nettali na ne xaraja alayna rasulullahi wa nahnu naktubu al ahaditha fa qaala ma hada alladi taktubuuna qulna ahadithu samicnaha minka qaala akitaaban gayra Allahi turiduuna ma adalla al umama min qablakum illa maktatabu min alkutubi maa kitaabillah. Dégg nga fi foofu tamit, foofa loola moo fay leer. Ñëw yonent bi ñëw fekk leen ñuy bind, loo leen bind? Ñu ne ko ay xadis yu ñu déggee ci yow rek. Mu ne lam la alagoon xeet yu jëkk ya mooy ñuy bindandoo téere Yàlla bi di ko bindandoo ak leneen, maanaam di bind téere di bind beneen téere ci wet gi. Déedéet, bu leen bind, bu leen bind, bàyyi leen téere bi Yàlla bi rek mu nekk fi loo xam ne luñ bind la. Leneen lu dul loolu ci samay wax ak yu ni mel ñu koy nettali ak di ko jokkalante, yonente nee na, yonente nee na, yonente nee na, ndax buñ ko bindee téere bi Yàlla bi mooy jaxasoo ak leneen lu dul téere bi Yàlla. Ñu ne ko anataxaddathu anka? Qaala naam, taxaddathu anni wala xaraj. Ah, ñu ne ko mbaadu da ngaa bañ ñu nettali, nañ bañ a waxati ci ne yonent nee na? Mu ne déedéet, wax leen yonent nee na, yonent nee na, loolu dara newu ci. Wante bind mu nekkub téere, fekk téere bi Yàlla itam moom itam ñu bind ko ca wet ga, téere yuy jaxasoo, loolu la ñuy bañ. Loolu ay xadis yu bëree bëree bëri la, comme ni nga ko waxee. Ñun kay gëm nañ loolu, gëm nañ ne yonent daa tere woon kuy bind lu dul Alxuraan lu jóge ci moom. Zayd ibn Thabit itam nett ne la yooyu. Loolu lépp maanaam alxatibul Baghdadi indi na ko ci téereem mu ñuy wax taqyidul ilmi. Dégg nga, wax nañ ne anna nabi sallallahu alayhi wasallam naha an yuktaba xadiisuhu, yonent daana tere ñuy bind ab xadiisam. Lu tax nga gëm ne yonent daana ko tere te yow gëmoo ay nettali? Gëm nga ne ñii ñëpp dañoo demoon ci xilaaf ak Abbasid di fen, ñu leen di fay xaalis. Kuy fen ñu koy fay xaalis, nga jël ay fenam di ko layoo. Man xàmmeewuma la, man waaw xàmmeetuma la. Nit dafay yem ci benn mbir. Da nga ne gëmoo, kon yow lépp ngay weddi. Gëmoo ba noppi ci biir li nga weddi nga cay jël di ca layoo. Loolu moom gàtt xel ak kuy tatone, loolu rek moom moo mën a def loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere gim tere woon ñu bind li nga xam ne mooy xadiisam, lañ doon bind alquran ca jamono jooja te muy tasaaroo ci am mbind, mu bañ itam xadiis itam di tasaaroo ne loola moo waraloon mu tere ko. Wante bu ñu bindul itam ba yonent teree ñu bind, bu fekkoon bind amul itam du tee sunna si dafay nekk ba tey, danañ ko mos a bindi, ndax dañ koy toxalante. Buñ koy jokkalante jokkalante ba ab jamono, am na jamono joo xam ne nag bu ñëwee lañ doon jokkalante ak diw nettali ma, diw nettali ma, ñu yaxal ko ci aw këyit.
Ndax jaxasoo gañ doon bañ naan dana jaxasoo alquran mënatu la nekk, ndax jamono jañ koy bind day fekk alquran dajale nañ ko ba xam ne lii mooy alquran, te yonent nekkatu fi bay waxaat luy jaxasoo. Kon yeneen yiñ doon nettalante te yonent doon tere ku ko bind, te alquran dajale nañ ko ba mu pare, léegi mënees na koo bind nag. Même su fekkoon ne yow li ngay wax noonu noonu la, du tee mbindum alquran nekk fi, du tee mbindum xadis itam nekk fi. Ndax jamono ji bind di xew, ñu nga xam ne dañoo dajale xadis yonent yi di ko bind, boobu yonent jóge na fi, te loola yonent doon bañ te mooy jaxasoo googa mënatu la nekkati. Kon kay sa xadis yi ngay wax moom ban maanaa la amati? Amul benn maanaa lu dul nga jël ko def ko jaasi boo xam ne da nga caa jàpp ne mën nga caa xeexee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hayhaat. Yonent noonu ma la waxee ay xadis yu bëree bëri yoo xam ne nag da doon tere loolu. Naa la wax yeneeni xadis yoo xam ne daf doon moom yonent bi ci boppam mooy demandé pour bind, moom mu bind moom. Léegi xadis yooyu noo koy def yow? Da nga koy sànni wala noo koy def? Juróom-ñeenti saxaaba yoo xam ne ku nekk nettali na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te am na ci ñii di nettali ñoo xam ne ñoo nettali woon tere ga, ñoom ñooy nettali ndigal gi itam, ku ci mel ne Abu Saïdin al Xudri ak yu ni mel. Abdullahi ibnu Abbasin moom moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci lalu faatoom, am bi mu feebaree nga xam ne fan yooyu la faatu, wax na ne ituuni bi kitaabin aktubu lakum kitaaban la tadillu baadahu, indil leen ma téere ma bindal leen loo xam ne téere boo xam ne doo leen sànkooti boo leen ko toppee abadan. Loolu lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana bind leneen lu dul alquran, te moom sax moom mi tere woon moo demandé pour ñu indi mu bind. Waaw, pour ñu indi mu bind. Kon yow miy wax ne yonent bi sax bind ay xadiisam wala bind ay waxam, moo wax ne bu kenn bind sama benn wax, kon bind ay waxam dafay mooy ak ndigalam lay doon. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam tere googa mujj naa folleeku, moom moo ko folli samp ak bind. Benn xadiisa ngoog. Ñaareelu xadis ba tey Buxaari mooy nettali, Abu Hurayra moom moo wax ne ma min ashaabi nabii akthara xadiisan anhu minni, amul kenn ci saxaaba yonent bi ku ëpp loo nettale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci man, ku ma ëppale amul. Illa ma kaana min Abdillahi ibni Amrin, lu dul Abdullah ibni Amr rek moom ëppale woon. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne fa innahu kaana yaktubu wala aktubu, ndax moom Abdullah ibni Amrin daf daan bind te man daawuma bind, dama daan jàpp rek. Kon même saxaaba yi ñoom dañ daan bind xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom nag ñoo gën a xam ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nees koy jëfee, duñ mos a may ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dañ cee am dégg-dégg boo xam ne sa xam-xam bu gàtt àggul foofa. Beneen riwaaye tamit wax na ne maa kaana ahadun a'lama bi xadiisi rasulillah sallallahu alayhi wasallam minni illa Abdullah ibn Amrin fa innahu kaana yaktubu bi yadihi fasta'zana rasulallahi fi an yaktuba ma sami'a minhu fa adina lahu fa kaana yaktubu biyadihi wa ya'i bi qalbihi wa innama kuntu a'i bi qalbi. Mu ne Abdullah ibn Amr rek moo ma ëppale man Abu Hurayra, ndax moom daa dem ba ci yonent bi ñaan ko ndigal ne ko lépp lu ma dégg ci yow ma bind ko, yonent may ko ca ndigal. Te lii may wax ni mi ngi Sahih Bukhari, dégg nga, yow la nga waxoon ma nga ca Muslim, tere ga ndigal gi mi ngi ci Bukhari. Léegi nag yow waxoon nga ne Bukhari ak Muslim ñëpp ay fenkat lañ. Léegi su boobaa yow naka nga mën a dëggalee waxi Muslim ja daati Weddi waxu Buxaari bi wala xadis bi mu nettali. Mu ne Abdullah ibn Amr dafa dem ba ci yonent bi ñaan ko ndigal pour muy bind li muy dégg ci moom, yonent may ko ca ndigal. Waa Ahmed ndax jàng na moom? Dégg nga loolu, boo demee ba ci Buxaari da nga fa fekk xadis boobu may wax ci kitaabul ilmi. At-Tirmidi mi nga waxoon ne fenkat la, moom itam nettali na ab xadis boo xam ne dafa teeree ci Abu Hurayra. Mu ne kaana rajulun min al ansaari yajlisu ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fa yasmau min annabi alxadisa fa yujibuhu wala yaxfaduhu, fa shaka dalika ila annabiyi fa qaala ya rasula Allahi inni asmau minka alxadisa fa yucjibuni wala axfaduhu. Fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam istain bi yaminika wa awmaa bi yadihi lil xatti. Abu Hurayra nee na benn waay, te loolu Tirmisi moo ko nettali ci kitaabul ilmi ba tey, mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di déglu yonent nettali ab xadis. Léeg-léeg xadis bi da koy neex mais du ko mën a jàpp, du ko mën a mokkal. Mu wax ko yonent bi ne ko man li ngay wax du ma ko mën a jàpp, su ma demee kër ga dama koy fàtte. Yonent ne ko del dimbali ko sa ndeyjoor, maanaam del bind. Abu Daawuda moom mi nga waxoon fenkat la, moom itam moo nettali xadis boo xam ne dafa teeree ci Abdullah ibn Amrin. Mu ne kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam uridu xifdahu fa nahatni qurayshun wa qaalu la ataktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi basharun yatakallamu fi lghadabi warrida fa amsaktu an alkitabati fa dhakartu dhalika li rasulillahi fa awma'a bi usbi'ihi ila fihi fa qaala uktub fa wallahi fa walladi nafsi biyadihi ma yaxruju minhu illa xaq. Abdullah ibn Amrin dafa ne dama doon fexe lu yonente wax rek ma bind ko, lu yonente wax ma bind ko. Gaa yi nag daal ne ma yow li ngay def wóorul, ndax yonente bi day mer, day kontaan, waxam ji muy wax ci biir kontaan ak wax ji muy wax ci mer mën naa bañ a bokk. Boo jëlee lépp di ko bind moom mbir yi day jaxasoo. Nee na ma daal di bàyyi, waaye ma jekki-jekki daat koy waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente ne ko bindal, bindal lan la? Ndigal, ndigal, bindal, bindal, ndax man sama gémmiñ dara du ci génn lu dul dëgg. Moo tax Abdullah ibn Amr daana wax ne daana yor benn téere daan ne haadihi hiya sadiqatu, mi ngi ko tuddee as saxifatu sadiqa, maanaam kayit wu wér wa. Mu ne haadihi ma sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam laysa bayni wa baynahu ahad. Dégg nga, mu ne lii daal maa ngi ko bindee jële ko ci yonente, muy ay wax lépp man maa ngi ko bind, man Abdullah ibn Amrin maa ngi ko bind sama diggante ak yonente bi kese la, kenn nettaliwu ma ko, maa fekke. Dégg nga, Anas ibni Malikin radiyallahu anhu moom itam saxaaba la. Yi may wax yëpp bind bi, ndigalu bind bi ak ña doon bind ci ay saxaaba laa nekk nii de, waxuma Buxaari, waxuma Muslim. Abdullah Anas ibni Malikin dafa wax ne kaanu ida kasuru ala Anasin fi lxadisi ataahum bi majalin fa qaala hadihi katabtuha thumma qara'tuha ala rasulillahi. Suñuy wax wax ju bëri ci Anas ci wàllu xadis ak yu mel noonu, dafay indi ab téere daan ne lii maa ko bind te muy ay wax yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng naa ko sax ci kanamam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. La ma ca mën a indi ci ay xadis yuy digle loolu dafa bëri. Abu Saïdin al-Xudri mi nga xam ne moom moo nettali woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon kuy bind, moom moo mujje wax ne maa kunna naktubu gayra alqur'ani wa tashahhud, daawuñ bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul alquran ak taay yi ak i ñaan ak yu ni mel. Loolu ñëw na ci sunan Abi Daawud. Omar ibn al-Khattab daana wax ne qayyidul ilma bil kitaab, dee leen Jatang xam-xam da nga koy téewee bind, xam-xam bind da koy téye. Yonent bi day wax dara, boo ko bindul mën nga koo fàtte. Waaw. Dégg nga, Ali ibn Abi Talibin daana wax ne amuñu ci yonent bi lu dul téere boo xam ne mooy téere bi Yàlla bi, waaye daf ci daan aw këyit wum yoraale de, daan de wa haadihi saxiifa, ak këyit wii. Këyit woowu daf caa bind ay mbir yoo xam ne da koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ahmed jàngut, bu jàngoon yi yëpp kenn du ko wax. Waaw, daf koy xamal boppam. Xam ne yonent bi sa noonu nga mën a amee xadis buy digle, buy tere, noonu ngay amee xadis buy digle. Léegi nag nga boole ndigal yi ak tere yi, lam lay jox moo dina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca tàmbali maa mbir yi moom dafa tere woon, waaye ca mujjantal ga nag mujj naa woyefal mbir mi. Te xadis yooye ca wax yépp dafa wér, ya tere woon wér na, ya digle itam wér na, waaye dañoo bokkul ab jamono. Waaw, noonu la ñuy jàngee xam-xam yaa Ahmad. Ma ñëw ci ñaareelu waxam, te mooy waxu maanaam waxu ku daanu ci saret. Ku daanu ci saret sax mën naa wax ju gën a fullawu ji mu wax boobu, te mooy wax ne 900 at. Man damaa xamul 9 la bëgg a wax wala 7 wala juróom, ndax juróom ñeer la wax, ñeer, 750. Léegi nag bu dee 700 at ak 50 wax ji amul. Bu dee 900 at ak 50 wax ji amul. Bu dee 7 at la ci jublu sax wax ji amul. Bu dee 7 at la ci jublu, 7 weer après yonent bi sax wax ji du nekk lu wér. Moom amut num ko mën a nattee ba wax ji wér. Waxuma laak nag muy tudd ay at, mooy won ne jàngut, xamut dara ci li muy wax. Waaw, naka la nit di waxee te ñu ne jàng nga, nga ne 750 at après yonent bi, yonent jóge na fi ba 700 at, te xadis benn xadis amut. Loolu mooy lan? Maam loolu mooy jànguma bi tariqin gayri mubashir, maanaam jànguma goo xam ne sa lisaanu xaala ko wax. Jànguma man de Ahmed jànguma xadis bii daal, xadis yi daal jànguma ko. Nan nga waxee ne jànguma ko? Mooy ba nga waxee ne 750 at benn xadis amut. Xam nga loolu sëñ bi ñu naan jàng nga, képp ku ko wax Yàlla dal la taxawal ëllëg yawmal qiyaam, ndax Yàlla moo wax ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yow de yaa waxoon ne Ahmed jàng na te borom xam-xam la, te Ahmed moo daan yàq diine ji di wax wax yoo xam ne du waxi dara, waxi ku daanu ci saret la wala ku daanu ci saret ëpp la ful la. Yow mi waxoon loolu te am amaana sax am ku dégg sa wax jooju bëggam waxu Ahmed ji, déggoon ne yaa waxoon ne Ahmed borom xam-xam la, ba Ahmed wax mu jël ko jëfe ko daate sànku alku. Yow nag ñu ngi lay taxawal tey ci sa kanam borom ngir nga layal sa wax jooju. Ku nekk war naa xalaat loolu, bu ko Yàlla waxee taxawal ko lan lay wax. Dafa moo xam naa du fa waru faa nekk naan nangam la sant, xanaa waru faa nekk naan damaa yaakaaroon, xanaa waru faa nekk naan damaa ko foogoon. Moom war naa xam ne kii jàng na wala jàngul. Bu ci xamul mu noppi, bu dul borom xam-xam warut àtte. Boo nekkul borom xam-xam waroo wax ne diw borom xam-xam wala diw du borom xam-xam, yow xamoo ca dara kay noppil. Wante képp ku wax ne Ahmed borom xam-xam la wala jàng na, Yàlla buy duma gaa yi caaxaankat yi ëllëg, yow dana la ca boole. Ndax amaana sa wax jooja am na ku ko dégg daati jëfe la Ahmed wax, te bu ko defee sànku alku. 700 at ku mën a wax loolu feroo ijji 700 at après yonent bi benn xadis amut. Est-ce que dégg ngeen wax jooju? Est-ce que nit war naa dégg wax jooju ne kii am na liif gu fanaan ci boppam bi?
Loolu nit waru koo duggaale bàmmeel, nit waru koo parloo waale. Diw borom xam-xam la, waaw, xam-xam bi anamu, ana lii nii, ndax lii mooy xam-xam moom. 700 at après yonent bi benn xadis amul. Kon gaa yi dañoo xaar ba 700 at, juróom-ñaari siècle, ñu door a wax ci wàllu waxu xadis yi. Wallahi wallahi, jàngul jàngul dara. Lii moom, lii mooy xam-xam lii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax naa la ne bi mu fi nekkee, saxaaba yi dañ doon jële ci moom. Am na saxaaba yoo xam ne ay xale lañu, am na yu bari yuñ fekkewul, ay saxaaba ne ñoom ñoo leen koy nettali. Saxaaba yooyu buñ fi jógee, bu fi yonent bi jógee, ñoom ñooy nettali taabi'uuna yi, maanaam ñi ñëw te fekkewuñ yonent bi, gisuñu ko, te gis ña gis yonent bi ci saxaaba yooyu nga xam ne ñoo gis yonent bi, ci ñooñu la ñuy rootee. Ñooñu ñoo leen di nettali naan yonent bi lii la doon wax, yonent bi lii la waxoon, yonent mooma nettali lii, maa fekke yonent mu ne. Ñooñu nga xam ne gis nañ saxaaba yi nag, bu saxaaba yi faatoo ñooy taxaw place boobu, ñoom ñooy nettali ña ñëw te gisuñu saxaaba yi te gis leen ñoom, ñoom ñooy nettali ñooñu naan leen yonent bi nee na, naan leen, duñu wax sax yonent bi nee na, dañuy wax ne diw nettali na ma, diw moomu saxaaba sàngam moo ko nettali, saxaaba ba yonent bi moo ko nettali, mu ne yonent nee na nangam. Noonu nga koy toppee di dem. Kon xadis moom kañ la fi ñàkk? Amul benn bis. Kon moo tax ma ne bu ne woon juróom-ñaari fan après yonent bi xadis amul sax, loolu du dëgg. Waxuma laak mu ne juróom-ñaari at, waxuma laak mu dépassé foofu ne 700 at, waxuma laak mu teg ci 50. Xamul dara, jàngut. Yonent amul benn bis bi mu fi jógee, amul benn bis lu dul ne xadis a ngi fi yu ñuy nettali jëlee ko ci moom. Ñu agsi ba ci jamonoy Omar ibn Abdul Aziz, Omar joxe décret pour ñu bind dëkk, pour ñu bind xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daati délégué Zuhri pour mu dox ci loolu, ndax buñ ko seetaanee nit ñi nekkatuñ ci wàllu mokkal na saxaaba yi mënoon a mokkalee, te mbir mi mi ngi jaxasoo. Léegi li ngay def mooy lépp loo xam ne dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy yaxal di ko bind. Ñu tàmbali di bind loolu. Loolu matul 200 at de, waxuma 700 at de, matul 200 at bind bi. Waaye amul benn bis boo xam ne xadis du ne xadis a ngi tasaaroo, du ne ñi ngi nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon li mu wax ne 700 at benn xadis amul, benn ci benn nekku ci. Boo ne woon 700 at Buxaari amul sax du dëgg. Boo ne woon 700 at Sahih Buxaari amul du nekk dëgg. Boo dee loo manti wax du nekk dëgg. Buxaari ngi fi après, avant 700 at Buxaari ngi fi, Muslim a ngi fi, Tirmisi ngi fi, Ibnu Maaja ngi fi, Abu Daawuda ngi fi. Ñii ñëpp ci biir 700 at yi ci la téere yi am, ci lañ bind, ci la lépp am. Moom da nga naan 700 at kay jëratul ñuy bindaat dara, ndax lépp mat na ba pare. Waaye nga dogal ne ci 700 at ba 700 at jàllee ak 50 ci lañ tàmbali di bind. Fekk 700 at ba mu jàllee kenn soxlaatul kuy bind sax, ndax gaa yi bind nañ ba pare. Ahmed jàngut loolu, ku ne man loolu laay taxawee ci sama kanamu boroom ngir dëggal ko, waaye attanuma man wax ne Ahmed jàng na, boroom xam-xam la, war a jàkkaarloog Yàlla. Loolu xalaatuma ko def. Jàngut daal man na am naa ay layam moom, taxaw ca kanamu Yàlla am ay lay ñàkk a jàngam moom, waaye ak jàngam ak xam-xamam bu bari loolu awma ko ci sama kanamu borom, wallahi wal quraanil azim. Benn waay nag mi ngi ma jot li benn kii ne ma dafa am benn waay boo xam ne ci Ahmad Khalifa la nekk, xaw ma yu mel noonu, daf la doon tontu. Ma ne ko nag man awma jot boobu, parce que li may wax du wax joo xam ne nit day ñëw di ci tontuwaat ba ma war a di déglu ba xam loo war a wax ak loo waxut, déedéet. Li may wax du wax ju ñuy tontu, du wax ju ñuy dajji, du wax ju ñuy layal, Du wax dara. Ahmed munu ci, Ahmed munu ko, munul ñëw di tontu. Buñ ne Ahmed Khalifa moo lay tontu, du ma ko déglu, ndax wërta amul lu mu war a mën a wax la, dara amu fa. Ay caaxaan la ñu ñëw dajji caaxaan yi sànni. Kooku amul lu may dégluwaat naan diw dana ma war naa xëy na xaaral ma déglu ko ba xam lan la war a wax ak yooyu. Awma jot boobu sax, awma jot boobu. Moom ki war a tontu nay déglu rek tey jariñu kese, waaye amul lu mu ci sujet bi. Nit mën naa wax ci xam-xam, nit tontu la daal lay gàggante, loolu mën naa nekk. Waaye sujet bi kenn mënu ci tontu kenn, kenn mënu ma ci tontu man. Amul lu ma ci nit ma war a mën a wax dara. Bu ma déggee ñu ne diw ma nga ci tontu ca la nga waxoon ci Ahmed Khalifa, du ma ko déglu sax, ndax waroo ma wax loo may wax, lan nga ma war a wax man? Dara amul loo may wax, moo tax du ma la déglu. Bu Ahmed Khalifa woowoon presse bi ñu ne day tontu ci li ñu wax, du ma ko déglu ndax du wax dara. Bu defoon ay audio ñu ne def na ay audio di leeral affaire bi, du ma ko déglu ndax du wax dara. Maanaam mënoo waxi caaxaan ñuy dindi caaxaan yi ngay tontu, loolu mënut a nekk. Waaw, kon foofu la ñuy taxaw ni ci ñaar yooyu rek lañ doon taxaw tey. Insha allahu ba ëllëg ak jàmm. Yàkkamti wuñ ci dara nag. Waaw, lépp li nga xam ne wax na ko ca, luñ ci xasa ba wax duñ ko waxaat, waaye duñ ko bàyyi feeg lépp jeexul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assuufiya TV.